Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu waa Keppaang ak salaatu ala nabi, nuyoob islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw tey ci sunu ñaareelu jotaay ci salaatu bi di Nuurul Anwaar. Salaatu googu nga xam ne wax nañ ci jotaay bu njëkk ba ki ko def, kiñ koy askanle te mooy Ahmadul Badawi, xutbu bu mag boobu, nitu Yàlla ku mag kooku. Waxoon naa la ci jotaay bi weesu ne Sëriñ Sohaybu bu indi na ko: allahuma salli ala nuuril anwaar wa siril asrar wa tiryaaxil axyaar wa miftaaxi baabil yasaar sayyidina Muhammadin il Muxtaar wa alihi al athar wa ashaabihi al axyaar adada niamillahi wa ifdaalihi. Sëñ Sohaybu bu nee na googu julli ku ko wax 100 yoon dees na faj ay xaajoom, wuññi ay njàqareem, saafara ay raggam, leeral ab xolam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba tey boo demee ci mufarrijul kurub bi nga xam ne wa mufarrihul xulub, mufarrijul kurub wa mufarrihul xulub bi nga xamee ne as Cheikh Yusuf Ibnu Ismail an-Nabhani indi na ko fa. Ba tey boo demee ci afdalu salawaat ala sayyidi saadaat, moom itam indi na ko fa, moom as Cheikh Yusuf Ibnu Ismail an-Nabhani, mu boole xoog salaatu gi ñuy wax allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sajari aslin sajarati aslin nuraniti, googu ñu koy tuddee salaatu nuraniya. Ñaar yooyu yëpp Ahmadul Badawi moo ko def radiyallahu anhu. Kon boo demee ci afdalu salawaat allahuma salli ala nuri anwaar mooy fanweeri salaatu ak juróom, fanweeri salaat ak juróom. Da nga fekk ca page 88 ci afdalu salawaat mu ne salaatu ñaareel gii te mooy allahuma salli ala nuri anwaar wa siril athar bam jeex. Nee na ustaas Sayid Ahmad Dahlaan wax na ca maj moo xam almaskura ne bokkoon na ci li ñuy askanle ci xutbu bu mag ba Seydu Ahmadul Badawi radiyallahu anhu, muy salaatu gi te mooy salaatu allahuma salli ala nuri anwaar, ñu ngi koy askanale Ahmadul Badawi. Mu ne ñu bari ci ñi xam Yàlla, ñu bari ci ñi xam Yàlla wax nañ ne salaatu gi mujarrabatun li xadaayil xaajaat, salaatu gi day faj aajo. Képp ku am aajo boo dikkaree salaatu gi bi isnillah sa aajo dana faju. Waaye salaatu gi tamit day wuññu njàqare. Képp ku am njàqare moom itam di ko dikkar, Yàlla wuññul sa njàqare. Wa daf'il mu'dalaat, même xat-xat yi, ay jafe-jafe ak ay problème da koy jañ, da koy dàq. Al mu'dalaat mooy les dilemmes, les dilemmes. Waaye wa xusulul anwaar, salaatu gi tamit boo ko dee sikkar day tax nga am ay leer. Wal asraar, salaatu gi boo ko dee sikkar day tax nga am ay mbóot. Kon salaatu gi day faj aajo, day wuññu njàqare, day dàq ay jafe-jafe ak ay xat-xat, day joxe leer, day joxe ay secret. Mu ne bal sax mujarrabatun li jamihil asya, salaatu gi daal essayé nañ ko ci bépp mbir. Kon day mel ne caabi passe-partout la, lépp loo soxla rek, bépp mbir mu mën a noon rek, mën nga koo jaaree ci salaatu gi ba am ci li nga bëgg. Mu ne wa iddatu wirdaha mi'a maratin kulla yawmin, ku koy maam lim bañ ko wir nag mooy 100 yoon bis bu jot. Kon 100 yoon rek boo ko saxalee bis bu jot, lii ñu wax nii yëpp Yàlla dana faj say aajo, Dana wuñu say njàqare, dana la génneel ci jafe-jafe. Bépp jafe-jafe bu nit am bu ko dee sikkar, sun borom mën na ko cee musal. Ba ci sax risque de prison, koo xam ne ni da ngaa Yàlla mën naa dogal nga am xat-xat ba jàppane kaso am na ci sax, soo ko defee sun borom musal la ci. Lii mu indi nag ci afdalu salawaat, nii mu ko waxee rek noonu la ko as-Sayyid Yusuf Ibnu Ismail an-Nabhani waxee ca Mufarrijul Kurub wa Mufarrihul Qulub, page 60 jëm page 61, yokku ci virgule, wàññiwu ci virgule. Nii mu ko indee rek noonu la ko indee. Kon gis nga salaatu ga mi ngi noonu. Am na sax nag ñoo xam ne nii dañ koy sikkar 1000 fois, 1000 yoon, ngir aajo ju mën a doon. Am na ñoo dañ koy sikkar 1000 yoon ngir wuññu njàqare gum mën a doon. Njàqare goo bëgg wuñu rek nga wirdu ko 1000 yoon ngir loolu. Waaye ku saxal 100 moom, macha Allah. Kon waxoon nañ leen ne danañ ñëw ci firil leen salaatu gi. Mu ne Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy nuuril anwaar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuuril anwaar. Na nga julli, allahumma salli ala nuuril anwaar. Waaw, allahumma salli ala nuuril anwaar. Yàlla, Yàlla nga julli ci ki nga xam ne mooy leeru leer yi. Nuurul anwaar nag mooy mboolem leer goo gis ci àddina mi ngi jógee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leer gi njëkk ci mbindeef yi. Li Yàlla njëkk bind mooy leeru yonent bi, ni ko yonent bi waxoon Jaabir: awwalu ma xalaqa Allahu nuuru nabiyyika yaa Jaabir. Kon laqad jaakum minallahi nuur, yonent bi leer la. Moo tax sunu borom ne dikkee ne leen jóge ci Yàlla ak leer, wa kitaabun mubiinin, ak téere bu bir. Kon fii nuurun gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci leeru yonent bi ci la leer yépp jógee: leeruk malaaka yi, leeruk yonent yi, leeruk anbiya yi, leeruk awliya yi, leeruk ñi gëm Yàlla, ba ci sax leeruk jant bi, leeruk weer wi, leeruk biddiw yépp mi ngi jógee ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Duru Samin wala Kantul Muhtadin, ñaar yooyu am na ci benn. Mu ne sax ba ci leeruk bët yi sax, ba tax bët mën a gis rek, leer googu mi ngi jógee ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon leer yonent bi mooy leer gi nga xamee ne moo leeral créature yëpp, moo leeral addina bi yëpp, moo leen génnee ci guddik al adam, te mooy guddik naya, indi leen nag ci loolu. Kon mi ngi noonu. Ba tey loo gis rek am na dëgg, am na li kulli xaqin xaqiqatun. Loo gis rek am na xaqiqa, xaqiqa boo gis am na sirru. Kon leer yonent bi xaqun la wa xaqiqatun. Am na ñu koy tuddee an nuurul muhammadiya, am ñu koy tuddee al xaqiqatul muhammadiya. Noonu la ko leer na ci borom xam-xam yi tuddee. Xaqiqa boo gis am na sirr, sirr boo gis am na asraar, sirr boo gis am na xaybu sirr, am na sirrul xaybi, am na sirru xaybi sirri, am na xaybu sirri sirr. Moo tax baatub xuyóob di ñëw ci Alxuraan, di ñëw ci jàmm, ñuy wax alaamul xuyóob. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sirrul asraar. Moo tax mu ne allahumma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar, mooy secret secret yi, ndax ak amam dafa jiitu lépp. Waaw, ak amam dafa jiitu lépp, te bépp mbóot moo gis rek ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Kon yonent bi mooy leeru leer yi, mooy mbóotu mbóot yi, waaye watir yaaxul axyaar mooy saafara raggu xol yëpp. Wala bu la neex nga ne al axyaar mooy kulla ma si wallaahi, lépp lu dul Yàlla rek moom mooy sa remède. Moo xam mbir moo xam ne xissiya la, lu palpable la, lu mel ne alal, matériel àddina, wala loo xam ne maxnaa la, nekk daraja wala xam-xam, wala lu jëm ci mbirum àddina ak diine, lépp luy dox sa diggante ak Yàlla, di la wuññu sa diggante ak Yàlla, loola mi ngi bokk ci minal axyaar. Kon yonent bi sallallahu mooy tiriyaaxul axyaar. Bu fekkee ne sa alal ji wala sa daraja ji doxul sa digganteeg sa Yàlla, doxul sa digganteeg Yàlla, alal ji sax wala dara ji da nga ci sàkkoo jege Yàlla, di ci saraxee, di ci jokk ak mbokk, kon alal jooju bokkutul minal axyaar. Kon bokk na ci tiriyaax boobu, maanaam yonent bi wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Remède la, saafara la ci lépp luy dox sa diggante ak Yàlla, saafara la ci mbooleem bokkaale yi gu nëbbu ak gu feeñ. Bu la neexee nga ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bari looy julli ci moom ak topp sunaam ak jeex ci xaqiqatoom dalay soril lépp lu dul Yàlla, dalay génn ci lépp lu dul Yàlla ba dootoo gisati lu dul Yàlla, nga xam ne Yàlla rek ngay gis. Kon loolu la ñuy déggee wa tiriyaaxul axyaar wa miftaaxi baabil yasaar, moom itam moo cee tege. Maanaam kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy caabi bi yombal mbir yi. Yonent bi ëppante nag nekk caabi benn caabi. Waaw, moom mooy al miftaa wal fata wa kansul falaa wa kaxbatal arwa wa kaxbatul arwa wa rayxaanal afraax wa raaxata kulli murtaa, huwa al kullu fil kulli. Nga xam dafa ràngoo mboolem asmaul ilahiya, nga xam ne moom xaadirun fil wujud la, muraqibun lil wujud. Kon noonu la ñuy déggee loolu. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam caabi la joo xam ne day yombal mbir. Mu ne Seydina Muhammadin al Muxtaar moo ci tege. Kon mooy ki Yàlla ki may wax nag, nga xam ne mooy leeru leer yi, mooy secret secret yi, mooy saafara lépp luy dox sa diggante ak sa boroom. Julli ci moom mooy ubbi, mooy buntu yombal bi. Kooku nag mooy sunu sang, mooy Muhammad, mooy ki Yàlla tànn, mooy al Muxtaar. Nga xam ne tànnuñu ko ci biir mbooloo de, wala ci ñaar ak ñett, déedéet, bañ koy tànn wala wujuda lil xayriyati awal isni awal isnayniyati, bañ koy tànn moom rek moo fa nekk. Moo tax mu ne kuntu nabiyan wa aadama mun jëlun fii nii, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ca Jazbul Xuloob ak yeneen téere yi. Ba ko Yàlla tànn def yonent, di ko def yonent, booba kenn ñëw fa, kenn ñëw fa. Kon mooy ki Yàlla tànn. Ak nag mu ne wa alihil athaar, ak ñooñam yu laab ya. Loolu nag Alxuraan a ko wax de. Waaw, Alxuraan a ko wax de. Innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Moom kon wa ahli athaari, kon ñooñam ñi nga xamee ne ñooñ yonent bi mooy ñi nga xamee ne ñooy ñu laab yi, ak saxaabaam yi nga xamee ne ñooy al axyaar, saxaabaam yi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, ñooy tànne fi, saxaabaam yi nga xamee ne ñooy asamaani ku dul ñoom. Moo tax yonent bi ashaabi kan nujuumi bi ayyihim iqtadaytum, sama saxaaba yi dañoo mel ne ay biddiw, koo roy ci ñoom rek da nga gindee ko. Bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, ñun roole leen ak ay biddiw. Wan nujuumu fi samaa, képp ku la féete kaw rek kooku samaawu ko la. Kon saxaaba yi ridwaanullaahi alayhim ñooy samaa u man si waxam, ku dul ñoom rek ñoo la féete kaw. Waaw, ku dul ñoom ñoo la féete kaw. Kon mi ngi noonu. Wa alihil athaar wa ashaabihil axyaar, ñëpp ay tànneef lañ. Boo demee ci xoqa ba dégg li Sëñ Tuubaa wax ci saxaaba yi ak ñooñu yonent bi, doy na sëkk. Man aqraanuhum sabaxo isbahaduhum haajaro wal bahdu ansaari lu ansaar lahum ladallahi taxsidun bi ma safiro. Foofu doy naa yem. Kon bañ a guddal moo tax mu ne kon nag na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy leer leer yi, mooy secret secret yi, mooy faj lépp luy dox diggante nit ki ak suñu boroom. Julli ci moom mooy caabi ji yombal mbir yëpp. Kooku nag mooy sunu sang, moom la Yàlla tànn ak ñoñam ya yu laab ya ak saxaabaam yu baax ya. Yàlla na nga julli ci moom adada ni'amillahi wa ifdaali. Loolu nag kenn xamul nu mu tolloo, li mu xéewalu Yàlla yi ak ngëneelam. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kon amul fenn fu mu yem. Xéewalu Yàlla yi amul dayo, amul app, lu ñu boyal la, lu ñu mën a tënk, du lu ñu mën a xam. Ndax sunu borom moo ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen bëggee takk xéewal Yàlla yi da ngeen ko mën a takk. Kon lu yemul fenn la, lu amul benn app la. Kon ci tënk salaatu gi mi ngi noonu. Allahuma salli ala nuuril anwaar wa sirril asrar wa tiryaaxil axyaar wa miftaxi baabil yasaar sayyidina Muhammadin al Muxtaar wa alihi al athar wa ashaabihi al axyaar.
Adada niamillahi wa ifdaalihi. Kon fii doy naa yem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.